Am néew doo yëngatu mukk ci kanam ña koy sang mbaa ña koy suul. Ab taalibe bi itam war a yëkkati kàddoom mbaa mu yëngatu ci kanam kilifaam. Kon kàddu yu ñuy yëkkati noo ngi koy jégalu di ko tuub. Fii war na fee wax, dàq na fee wax, gën na fee mën a wax, mag na fi war na wax, waaye dañoo wax ñu ndigal. Soo kon nooy wax rek suñu kàddu bopp rek, yu nooy wax suñu kàddu bopp kon ak mooy la. Waaye ndigal nag lu mu la digal, lu mu la digal ak topp la. Kon ndigal la ñuy waxee. Kon nooy wax ne asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ci ndigalal maam Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Cheikh Jëmb mu ngi nii toog ak njabootu sëñ Tuubaa gi fi toog ak njabootu Cheikh Ibrahima Fall gépp. Sëñ Cheikh Jëmb nee na mi ngi siyaare Cheikh Mamadou Bassirou Mbacké Ibnu Cheikh Abdou Khadir Mbacké mi jëwriñ sëñ Mountakha yor kàddoom, yor kàddu yoonu murid yëpp ak mboolem ñu sant Mbacké yi mu àndal ñëpp, ñu sant Bousso. Di nuyu itam rakki boppam yi nga xam ne moom ñoo bokk maam Cheikh Ibrahima Fall ak doomam yi ak taalib yi nga xam ne ñëpp teew nañ fi. Mi ngi nuyu ñëpp tey sant ñëpp. Bu loolu jàllee nag mu ngi jotale ak cant ngërëm yu jëm sëñ Mountakha Mbacké Xaadimu Rasuul, ndax njëriñ li nga xam ne moom amul looy moom, bëggul looy moom, muy ndigalal sëñ Tuubaa, mbokk ko indi ko teg ko ci loxoom, boole ko njabootu Cheikh Fall gépp. Loolu bégg nañ ko lool, ndax keroog mu déggee ndigal day li mu njëkk a def mooy 20 million la yëkkati yónnee ci sëñ Mountakha ak cant ni lii ab siyaar la boo xam ne mi ngi koy gàttandoo ndigal li. Kon kooku na xam ne li ñu ko digal dana ko def. Kuñ digal ab liggéey xam ko liggéey ba nu bir sa ba toll, nga yóbbu foofu si 20 millions yi yóbbu ko siyaaree ko, gàttandoo ko ndigal la ngir bànneexoo ko, ku ne xam ne loolu yow ndigal la neex na la. Te noonu mu ko defee nag mooy njaboot Cheikh Fall gépp ko bokk nag. Altine lañ fi ñëwoon, xam naa ne bu waa léegi war naa toll ci 18 fan mbaa juróom-ñeent ci tey. Boobaa léegi ci la ñuy xëy di dindi biir yi, dindi tax-tax yi, di dindi yi fi nekkoon ñëpp te waru fee ne, tàmbali mool ak gàttandu liggéey bi, di seenu ndigal li di ko bànneexoo ba tey jii. Mboolem ko mbokkal maam Cheikh Fall ngay rakam, moom ñooy rek dese ay rakk fi dese yi ak i doom ak i taalibe ak ñu Sëñ Tuubaa Cheikh Fall seexaloon seen i maam mbaa mu seexal seen i baay, kenn manqué wul. Boobaa léegi gis nga barab bi ni ñu ko dalee, ni ñu daa def xel ko mbaa carrière nañ ko def. Kenn ku ne dal nga dal boo xam ne fas nga yéene ni sëñ bëgg day mel ne yow dong yaa ko fas yéene def. Génn ga desul nag, mboolem ku Cheikh Fall meññ sa baay mbaa mu seexaloon sa baay teew nga fi, dal nga fi, fas nga yéene def li Sëñ Tuubaa bëgg andi ko jaar ko Cheikh Fall. Kon Sëñ Cheikh Jëmb nee na mi ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp tey ñaanal ñëpp itam nag lii Sëñ Tuubaa bëgg ba digal lu ko nag, li ñuy jekku, li wax jekku ndigal, yàlla na jekku ndigal li. Tàmbali ko ci bismillaahi rahmaani rahiim, wax ci alhamdulillaahi rabbil aalamiina. Mu sedd guy te am bañ a men ndog. Te moom mii ko tàmbali ak ki ko digal nañ fekk lépp mu àgg ak jàmm. Ñun ñi ko digal itam mu ko wéral nu, kàttanal nu ba ni mu ko bëggee nu mane ko ni, jëfe ko nu kawe seen jot ba làq seen i ngërëm. Yàlla nañ ci am ngërëmal Sëñ Tuubaa, am ci ngërëmal Cheikh Ibra Fall. Barab bi, bara jotaay bi fi teew tey, mbooloo mi ku ne gis na ko. Yaakaar naa ne mbooloo daana fi daje moo xam ne bu tollu nit dana jege mii, waaye mbooloo yi bokkuñu nag. Mbooloo ma daa daje ak mii bokkuñu tey. Kon na xam ne ma fa daa daje day mii daje, daje bi moo gën booba tey, ndax daje Sëñ Tuubaa yi mu du dara, te li daje Sëñ Tuubaa la. Kon noo ñaan sa borom nag la fi nekkoon lépp bi mu dàqoo ba dem, na fi Sëñ Tuubaa indi xéewal ak jàmm te daj àdduna jëpp ak wér, ba la Sëñ Tuubaa bëggati nu man ko te jëfe ko, ndax loolu rek moo na fi bàyyi. Kon nag Sëñ Cheikh Jëmb nee na mi ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp te soñ ñëpp nag ci liggéey bii. Tàmbali nañ ko tey jii lañ bëgg a te xeer yi, waaye fas na ko yéene ànd ak ku yaakaar Sëñ Tuubaa mbaa yaakaar Cheikh Ibrahima Fall, mbaa ko jullit ne mbaa ko bëgg lu baax. Woo na ci ñëpp nag. Ndigale nag li ciy tax am nag mooy jëf, waaye wax du ci may kenn dara. Ñam wu lay xeeñ te lekkoo ca, boo xiifee xiif dana la gaañ. Da ngay tibb sax moo lay jëriñ, waaye xeetu kese ñoom du jëriñ kenn dara. Kon liggéey bi jëf ji moo na fi jëriñ. Bu kenn xeeb sa dërëm, mbaa nga xeeb sa ñaar, mbaa sa kornatu gerte, mbaa sa kilo suukar, mbaa sa téeméer, mbaa sa 10 dërëm, bu ko xeeb, bu ko kenn xeeb. Loxo bu ne rek na borom. Te Sëñ Tuubaa lu mu bëgg lu ne am na ko, waaye duñu ci may dara, dana ko jaay rek. Li mu koy jaay nag mooy bëggam gi ñu defal ko. Suñu defee bëggam gi rek, sa borom def suñu bëgg gi. Te bëgg Sëñ Tuubaa nag moo na fi bàyyi, leneen bàyyeetuñu fi. Sëñ Tuubaa dégg naa dong ci suba rek tëj rajo bi, xam ko waaye woon rajo national tey wax nañ Sëñ Fallu Mbakke kàddu yi mu waxoon ci diggam ak Sëñ Tuubaa, yi mu leen waxoon ci Jolof moom ak Sëñ Moussa Mbakke ak Sëñ Mor Rokhaya Bousso ak Sëñ Massamba. Kàddu yooyu ku ne dégg na ko tey ci suba, ku rajo national dégg déggaat ko Sëñ Fallu di ko waxaat. Kon ak taalibe bi rek fi ne. Ak taalibe bi nag mooy ak murid, ak murid nag mooy yar ak teggin ak jub di wéy ci ndigal di bàyyi tere. Kon na fas yéene tënku ci ndigal Sëñ Tuubaa yi, di fas yéene jëfe li muy digle, di bàyyi li muy tere. Ndigal nag mooy li rek Sëñ Tuubaa digal na noo ngi ci. Buñ ci nekkee nag xéewal yëpp dana wàcc.
Ne boo xoolee bi ñu ñëwee léegi, yaakaar naa bu ñu ko seetloo, kenn ku ne li la fekk ci xéewal ak li fi indi ci xéewal xamu mu bàyyi ko. Ñi ñëw xamuñ nit ñi li ñu indi fu ñu ko jëlee, ñi fi nekk xamuñ li ñu fekk fu mu bàyyi ko. Dara manqué, dara manqué fu dara dara dara. Mboolem ku yaakaar Seex Fall nga def seex mbaa ngi taalibe, sa jëf tàbbi ci biir liggéey bi. Seex yëpp nag kenn desul nag, ñii indi fi ay tonne ciment, ñii indi fi ay limi xaalis, ñii indi fi yéene àggale liggéey bi ñoom dong, waaye kenn manqué wul rek. Kon suñu baa ngi ñaan sama borom mi nga xam ne moo joxe ndigal li Sëñ Tuubaa mu jox ko Seex Fall, mu dimbali ñu ci kàttanu poos ak kàttanu yaram ba ni ko Sëñ Tuubaa bëggee nu defe ko ni. Sëñ baa ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp. Waaw, wasalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuh. Ndigal laa ko.
Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wassalaatu wassalaamu ala al-haadi al-amiin sayyidina wa mawlaana Muhammadin al-makiin wa ala aalihi wa sahbihi zawi ridwaani wa tamkiin. Bokk jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi yëkkati suñu kàddu ci ndigalul Sëriñ Tuuba ak Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba naal yi nga xam ne am na ko ci liggéeyal Sëriñ Tuuba, suñu borom may ko kàttan ak wér ba lépp mu mottali ko lu kawe njortam. Kon ci ndigalam ak kàddoom lañ yëkkatee li ñuy bëgg a wax. Xam naa sax kàddu yi dana gàtt lool, ndax li ma ci waroon wax lépp waxoon naa ko Serigne Cheikh Mbacké mu Serigne Abdou Latif, mu jotli ko nu kawe na ma ko bëggee woon. Kon kàddu yi kàddu yi yu gàtt lay doon, yu jëm ci jëwriñam jii di Serigne Cheikh Jëmb Fall mi fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall ak mboolem njabootu Cheikh Ibrahima gépp, bàyyiwuñ kenn. Serigne bi leen nuyu, di leen sant, di leen gërëm ci seen pastéef ak seen taxawaay. Ndax Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké dafa wax ne bu ngeen fàttali ko daaw bi nga xamee ne waa Touba ci kanam jëndoon nañ ay camion andi ko ci dëkk bi, daf leen waxoon ne leen jëf ju rëy nii màgge nii amul kenn ku ma ko war a teg ci loxoom ku ko yow ku du njabootu Cheikh Ibrahima. Kon moom xam na njabootu Cheikh Ibrahima li ñu doon ci yoon bi, ni ki nga xam ne mboolem kilifaam yoo ko fi jëkk yépp di njabootu Serigne Touba. Ndax maa ngi koy fàttali bu yàggut Serigne Saliou Mbacké nangoo naa ci làmmiñam ngir fonk bu mu ko fonkoon. Moo njabootu Serigne Touba gépp nag boo ci xasee tudd kenn rek tuddaale nga ci des, waaye ñoom ñëpp benn àtt bi ak benn taxawaay bi lañ amoon ci Cheikh Ibrahima. Koo ci wéetal boo ko tuddee am na coow ak cofeel ak ko fonkeel koo xam ne kenn xamul fu mu yem. Serigne Saliou Mbacké nag da koo tënkoon ci kàddu yu gàtt bu wax ne Cheikh Ibra de ñëpp ko ameelu cant ak ngërëm, ndax buñ jariñoo ci Serigne Touba moo tax. Bu toona loolu lépp nag képp ku bokk ci Serigne Touba ku ne Cheikh Ibra ni mu bëggee Serigne Touba, képp ku bokk Serigne Touba ku ne war nga ko amalu cofeel, ndax moom dafa bëgg Serigne bi ba xolam dara xajaatu ci lu may Serigne bi. Bëggut adduna, ragalul sawara, bëggut àjjana, Serigne Touba rek la bëgg. Moo tax Serigne Touba it faye ko lii mu ko fayee ci biir xol yi. Kon Serigne Cheikh, Serigne bi nee na mi ngi lay sant, di sant mboolem sarak yi topp sa ginnaaw ak mboolem cheikh yi nga xam ne maam Cheikh Ibrahima mboolem cheikh ak mboolem taalib yi. Di gërëm itam nag mboolem yoon muur yëpp, ndax buñ tegee ab liggéey ci loxolu Serigne Cheikh Jëmb, képp ku yaakaar Serigne Touba tàbbi nga ci biir. Kon Serigne bi nee na mi ngi digg taalibe Serigne Touba yëpp, lépp ci waaye mën a jëf nga jëf ko, ngir xam ne jëpp jëf ju ñuy jëfal Serigne Touba te jaar ko ci Cheikh Ibra yoon yoon bu ko gën a gaaw amul. Kon mi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm te du leen sonn, ndax yéen xam na li ngeen def ni ko Serigne Fall waxee. Waaye juróom ba Serigne Modou Aminta da daa def bu ndigal bàyyi ko ci Serigne Touba ñëw ci moom, ka ko andi di yëkkati àddee jox la maa ngi lay sant, te loolu ca maamam jël ko jëloon jabaru Cheikh ba gépp. Kon ñoom fu ñu toog xam na ne ndigal leen fa bàyyi. Ku toog ci barab di fa xaar mbir nag bu loola accès te moo la bàyyi ci àdduna, loolu doo ko fooyee. Moo tax keroog ba ma Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké yónnee ma ànd ak Serigne Cheikh mii ñëw ci Serigne bi yëkkati ndigal li jox ko, booba rek lañ ci noppi, ndax wóor na ko ne du leen ko fàttali, du leen ko soññ, ndax xam na ne wóor na ko ne ni mu leen di itteelee dara mënu ci dolli ko.
Kon mi ngi koy ñaanal moom mii nga xam ne moom la ko teg ci loxoom, ni ki mu ko defoon ci liggéey yoo ko jëkk rek, suñu borom mooy ko kattan ak wér, mu ànd ko rakkam yépp nag ba liggéey bi sotti, ba mu jébbal ko Cheikh Mouhamadou Mountakha, ba yeneen liggéey topp ci. Ndax yéen kat da ngeen amul benn yitte loolu liggéey Sëriñ Tuubaa, seen dund gépp ci Sëriñ Tuubaa ngeen ko jeexal, seen guddi ak seen bëccëg. Cheikh Mouhamadou Mountakha mas naa dégg daaw boo suñu asan mi ngi toog mu seere ko, mu ne Baay Faal moom dañoo kiimaan, ndax ñoom dañoo bëggul dara far, ndax koo xam ne kër gu rafet sax bëggoo ko. Loolu tawfeex ja ju leen seen maam ji jagleel kër gu rafet dangay kuy yëkkati ay téeméeri million di ko joxe àddina te baasee fekk ko ci néegu ñax, loolu jabaru Seex ba képp loo ko suñu borom jagleel ci yi jamono. Kon nag yéen ku jataay bii na ku fi ñëw te amul yëg-yëg wala sa posture ji Sëriñ Tuubaa dëggu, da nga am lu bari looyu, ndax ku fi teew man sama jëm bopp de yëg naa loo xam ne gis naa ko yëg ci takk ak posture ma fi seen ak yitte ju kawe ja. Kon nag jàpp naa ne sax du jataayu wax, jataayu jëf rek la. Kon nag ne ñëpp fetliwaat seen yitte, fetliwaat seen laxasaay, ndax nii ko sëñ Cheikh waxee léegi rek, sëñ Fallu waxee ko ni ku fi ñëw dalay fàttali li nga xam ne daa nga ko dégg muy ca carrière ndokk ba ci jamono Cheikh Mamadou Fall. Waaye ku fàttali ko daan la fàttali jamonoy Cheikh Saliou Mbacké ci liggéeyu xel ko, loolu la ma jataay bi joxaat. Kon nag mboolem jëf teew ñëpp yàlla na suñu borom kàttanal ba ku ci ne lañ ci bëgg jëf nga dee ci tawfeex ba jëf ci, ndax mbirum Serigne Touba kat jëf rek moo ci maye, wax mayewu ci. Ndax sëriñ bi damay wax ne istara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna, dañoo jaay suñu jëmm, jaay suñu alal, jaayee ko ngërëmu Serigne Touba, te mooy ngërëmu Yàlla suñu borom, te wa ridwaanu minallaahi akbar zaalika huwal fawzul aziim. Sëriñ bi nag bu fekkonte ne kenn mën naa jariñu ci moom ci lu dul ak taalibe, kon njabootu boppam bi duñ jébbalu ci moom. Waaye xam ngeen xam ne lim am mayewu ko, sarixu ko, da ko jaay. Moo tax Cheikh Mamadou Moustapha, Cheikh Mamadou Fadil, sëñ Mor Rokhaya Bousso ak sëriñ Massamba Mbacké mu wax leen ne leen li fi nekk kenn mënu ca jot te jaayoo seen njureel jënd ko taalibe. Kon nag kenn mënu ca mucc. Loolu nag ci wane yoon wi mooy Cheikh Maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon nag jëf ji nga xam ne Serigne Touba sant na ko Cheikh Ibrahima, la Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxoon rek, dafa waxoon ne kër Serigne Touba ak kër Cheikh Ibrahima fu ci ne daa am mbañ. Nee na kër Serigne Touba mbañam mooy ñàkk joxe ndigal, kër Cheikh Ibrahima mbañam mooy ñàkk a topp ndigal. Loolu nag kon jataay bi mel na ñaar yëpp dàqu na ci, ndax Serigne Touba joxe na ndigal, kër Cheikh Ibrahima jëfe na ndigal. Kon nag la ci des rek mooy yaakaar ndimbalu Yàlla ak yaakaar tawféex ak yaakaar ngërëmu Serigne Touba. Di jégalu Serigne Cheikh jëmb ndax jataay bi yàgg na, yàgg na coom te xamuñu woon ne day ñëw, ndax ku ne xam ne am na ngànt, loolu waral yeex agsi bi ak yow di xaw a xat, waaye ñu ngi jégalu ci jataay bi ñu ko fi yàggaloo. Di gërëm nag mboolem ñi fi teew ñëpp, jërul dellusiwaat ndax sëñ Moustapha suñ doom ji lim na ko, waaye ñuy siyaare rek sëñ Abdoulaye Mbacke yàlla yu boobu mi nga xam ne képp ko ñëw ba ca barab bi xam ne moo fi teewal borom saam, faaw nga jot li ko nuyu ak cant ak ngërëm. Di nuyu ñi nga xam ne ñooy yenn kër yi fi diine yi fi teew ñëpp, di njabootu sëñ Bousso bi ak mboolem ñi fi teew ñëpp. Di nuyu ñi fi teewal nguur gi, te buñ ci tuddee préfet, tudd ci Abdou Mbacke Ndaw, tudd ci Gallo Ba, mu yóbbaale ci def ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Seere Faal ngeen di wax mbaa ngeen ne jërëjëf borom Touba.
Baye Cheikh Mourou
Jërëjëf borom Touba. Jërëjëf borom Touba.
Jaajëf Mbaye, jaajëf Mbaye. Serigne Cheikh Jëmb Fall na fi yàgg lool te ànd ko wér. Na fi yàgg lool te ànd ko wér. Toogal lu bari bari. Barke Cheikh Fall. Fall Ndiaga. Serigne Cheikh Jëmb Fall.
Ko jàppalee. Démb nag yóbbu woon na foofu 6 tonni ciment. Waaw.
Juróom-ñaari ton.
Waaw, 7 ton. Waaw, maanaam loolu da ko tàmbalee moog lii 2 million. Waaw, moo nag na ko sëñ bi jàppale ba lim ci yéene rek mu mën koo mottali. Xam ne moom rek fi nekkal Cheikh bi lay liggéeyal. Waaw, loolu lañu yónni boole ma ak sëñ Bada Diop ak sëñ Abdou Dione ak sëñ boole ma ak sëñ Cheikh Abdou Fall soxna Maam Marème ak sëñ Soy ak sëñ Cheikhouna nañ ko indi. Waaw, ak sëñ Mamour Fall ak sëñ Mbaye Guèye.
Ak sëñ Mbaye Guèye.
Waaw, sëñ Mbaye Guèye, waaw.
Sëñ Mbaye Guèye.
Waaw.
Sëñ bi day wax ne mu ngi nuyu sëñ bi ci turu sëñ Cheikh Bintu, yabaloon leen mu ñëw fii ci sëriñ bi, di bàyyam, di sëriñam, di léppam. Yàlla dafa dogal mu ànd ak njaboot gi. Boo tuddee sëñ Abdou rek, ñoom ci des yëpp, ñoom ñëpp yóbbaale na leen. Liggéey bi nga xam ne moom la sëñ Tuubaa di liggéeyloo, keroog bi nga xamee ne sëñ moom jot na ci ndigal la rek, loolu la fas yéene nag jaaju nag fas yéene ci liggéeyal sëriñ bi. Ciment ci boppam yóbbuwoon na fa 7 ton, ànd ak koy sëñ bi liggéey bi. Lii nag mu toll ci 2 million.
2 million, waaw.
2 million la. Nee na mu fas yéene ci ànd ak yow ci liggéey bi. Bëgg nag sëriñ bi ñaanal ko, ñaanal njaboot gi ci ginnaawam, ndax fas yéene lu sëriñ bi ne rek ma nga ci. Lépp loo xam ne rek sëñ baa moom bëgg na ko rek, fas yéene ne moom ci boppam bu sañoon da koy man ba def ko. Kon nag mu ngi sàkk sëriñ bi ñaanal ko ak wér, ndax fu mu toll rek dana bëgg na laa liggéeyal lool, ndax la ko waajuram ko waxoon ak la ko fa waajuram joxoon, xam na ko, xamee na ko. Ndax su nekkoon ak moom lu yàgg door a def loolu, man dana wax ne kii la, waaye daf koo joxoñ laata muy dégsi mu dogal bi daal di yegsi. Loola nag kon moo nekk nii rek. Bëgg na sëñ bi ñaanal ko bu baax, ndax fas yéene naa la, fas leen dafa bëgg laa liggéeyal lool, bëgg na laa liggéeyal. Kattan bu mu ko liggéeyee nag ak doole ji.
Wallaay, wallaay, waaw, wallaay, moom rek la ñuy sàkku de, waaw.
Waaw, moom daal na ko sëñ bi ñaanal kattan gi, wér gi ak doole ji ba man ko lool, lool rek lay sàkk.
Amiin. Wallaay.
Ndax lu mu xalaat ci liggéeyal sëñ bi rek xeeb na ko. Waaw, lu mu xalaat rek xeeb na loola.
Wallaay.
Waaw, jërëjëf, nee na moom nee na jërëjëfati.
Wallaay, wallaay.
Waaye nag loolu nee na dana ko man.
Alhamdulilah.